Mame Fatou, ñu ngi lay nuyu te am mbégte di la dalaat fii ci Sénégal 7. Te dañu fekk si la fii sa kër, ngay amal distribution bu am solo mu jógee ci sa fondation bi nga xamante ni moom moo di Noreyni Fondation. Ñu xam la loolu également ci social. Tabaski bi également nga yàgg ko def, ren nga daabali ko di joxe enveloppe ndimbal ak yu ni mel. Déjà inspiration fu mu jógee ci yow, ak tamit social bi nga xamante ni yaa ngi ko dëkkee di ko def, lu ko waral?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, di leen nuyu, di nuyu borom kër gi, borom télé bi, di ko nuyu, di nuyu mboolem àdduna bi yëpp, ndax ñëpp a ngi koy seetaan. Ah, di sant Yàlla rek, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci waat ko weer wu tedd wii ñu nekk, xam ne loo ci ñaan sunu borom nangu ko. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, def ko ci Sénégal, def ko ci àdduna bi yëpp, may ko mbooloo mu jullit. Waaw, lii moom.
Sa diggante ak social.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, ndax social moom, tubaar fakàlla, macha Allah, ñëpp la war. Damaa dégg Thione Seck ne bul xool ci ñi la tane, xoolal ci ñi la tane, ñi nga tane yow, ndax nit ku nekk rek am nga koo tane. Kii am na ko mu tane, tane na la, yow am nga koo tane. Ba tax na nu mu mën a toll, bu dee juróomi dërëm sax, ki nga tane dimbali ko ci te Yàlla tax. Waaw, noonu laa ko gisee.
Alors fondation bi, ñan ñoo nekk ci ginnaaw à part yow say propre doole? Am na tamit ñu nga xam ne ñoo ci jàpp tout le temps ba ngay mun di matale yéene bi nga xamante ne am nga ko ci askan wi.
Waaw, sama ay nit ñoo may jàppale nag, sama ay nit ñi nga xamante ne nii lu ma nekk suba ba ci ngoon ñu ngi ci, ñoom ñoo may jàppale ci social bi. Ndax maa ngi koy wax toujours, keroog bi ma njëkkee def Noreyni Solidarité, sama sëriñ moo njëkk a jënd carte 1 million. Soxna Baali jaar foofu, keneen ak keneen ak keneen jaar foofu. Samay nit, bu ma limee damay juum, damay cité noonu rek, ndax ginnaaw Yàlla yonent bi, seen maam laa yaakaar, te man maa leen war a jox addiya, te lu ma nekk ñoom ñu ngi ci. Ma leen di ñaanal, Yàlla nañ fi yàgg te wér ci darajey Seexul Xadiim, seen maam.
Tey mën nañ xam ñaata enveloppe lañu fas yéene séddale?
Tey 104, 105, 105, 106, 107, 107.
107 enveloppe nga fas yéene.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Voilà, mais ginnaaw loolu bëgg nañ également am sa gis-gis par rapport ak benn question actualité bi. Donc benn bi ko njëkkee nag moo ñeel foofu ca Touba. Gis nañ ñu temps yi rey yi bëri nañ fa trop. Am na tamit ko xamante ni faat na li nga xamante ni moo di copinam. Te yow ku la xam, xam sa diggante ak Touba, waaye itam xam sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Soxna Bali Muntaxa.
Waaw, xam nga li ma wax, yaa ngi dégg sama benn way, maa ngi naan yow mi jëm Touba te yaakaar Sëriñ Touba, defal ni waa Touba, ndax ëllëg nga des Touba. Touba ku fay dugg ku ne ak koo mën a doon, boo defee ni waa Touba, waa Touba muy Sëriñ Bamba. Defal ni Sëriñ Bamba mi sant Touba, la mu bëgg santaane ko, ay sëtam di ko def. Ku ko def doo rey nit, doo def lu bon, doo ko wax. Moo taxoon ma way way woowu: yow mi jëm Touba te gëm borom Touba, defal ni waa Touba, ndax ëllëg nga des Touba. Ndax Touba kat loo fa defut, bu ëllëgee boo fa duggee it mangoog rek. Waaw, sant Yàlla. Sëñ Bamba nag moom la ñëpp yaakaar, waaye noonu ma ko waxe woon rek la. Noo mën a doon, loo mën a mel te bëgg sëñ Bamba, te jikko yi sëñ Bamba bëgg nekkul ci yow, ah, man Fatou Gueye xaw ma ci yow dara.
Mais léegi sa kàddu bu mucc ñeel fondation bi ak ginnaaw jóge nga sa anniversaire bi, lan la ñu war a mën a xaar en terme de social li nga xamante ni dëgmal ngeen ko?
Waaw, tey jii ñu ngi nii, incha Allah rabbi, ci tabaski gi ñuy barkeelu daal. Ku ci nekk ñu jox la loo xamante ne nii, ah, di nga ci mën a wutal sa doom dara, wala nga jënd ci pombiteer, wala nga wut ci sa ndawal sa xar. Ñu ngi ko fas yéenee def tey, incha Allah. Bu ñu tabaskee ba pare tamit, école dana tëj, dina ubbi, dinañ def ouverture des classes, incha Allah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen nag yoo xamante ne nii am na ñu ne ci biir ñu feebar, ñoo xamante ne nii ñu ngi ñaan ay aide pour yóbbu leen ñu faju, ñu mën a fajoo fii, ñu fajoo fii. Am na ñu fi nekk sax ci kanam tuuti, am na koo war a jël fii, moom dina wax ku ñuy wax Fatou Mandiang, ndax moom it soxla na loolu. Gis nga ndaw si doon wax léegi, moom it doom ji dafa tawatoon. Man maa ngi soog a yëg ne sax dafa nelaw, waaw, ci biir koor gi, ndax dama demoon Màkka. Waaye gis nga ko rek, mooy noonu daal. Fas yéene nañu daal lu ñu am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yal nañ ko bokk ak doomu aadama yi.
Am na solo, ñu lay remercier ci sa disponibilité, di la bàyyi également nga daaneel le mot de la fin.
Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla may ñu tabaski jàmm ak salaam, ñu dugg ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulilah rabil alamin. Tey wax lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla nañu ko buur Yàlla nangul. Di wax nag suba la Arafaat, ku ko mën a woor rek nga woor ko, ndax Yàlla nee na sunu borom ku ci woor Jéggal na la sa bàkkaaru daaw ak ren di ngay dugg. Ah, Yàlla na jullit yépp nag am xol woor, ñun ñëpp ñu woor, jaamu Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gis la léegi ñu jox la enveloppe, nga kontaan également, tuur xéewal. Lu ko waral sa diggante ak Fatou Guewel, mais également sa bokk ci fondation bi?
Dama kontaan rek, dama defoon accident. Depuis boobu ba tey mi ngi may jàppale, bàyyiwuma benn yoon. Kuus mu jënd, garab mu jënd, lépp moom la. Lu ma soxla suba ba ngoon, su ma ko woowee rek mu yónnee ma ko. Ma bëgg a dem faju ji Europe, mu taxaw si jàppale ne ma yónnee ma say kayit, ma yónnee yëpp kayitu accident yëpp, fu nekk mu dugg fa di ma jàppale pour mu dem faju ji, mën a doxaat, delluwaat sama jàng comme ni ma meloon. Suba ba ngoon su ma ko woowee rek mu wuyu, musuma tànkam lu benn yoon. Kuus yi may utiliser suba ba ngoon, moom moo koy jënd. Man ko dama.
Ban année nga def accident?
2009. 2009 laa def accident. Boobu maa ngi def terminal. Ma woo ko, expliqué ko yëpp, yónnee ko photo yi ak kayit yi. Mu ne ma bàyyi ma, dinaa la jàppale bu baax a baax, lépp lu ci war suba ba ngoon dinaa la ko defal. Mu ne ma looy def? Man ko def ma dara. Mu jënd marchandise, ay maquillage, ay chips, ay bonbon yëpp yónnee ma ko, ne ma jaayal. Màggal bu jotee mu yónnee ma xaalis, ne ma màggalal. Événement su jotee mu ne ma ñawlul comme nit ñi, bëgguma ngay triste, lu nit ñi sol rek sol ko. Démb tam mu woo ma ne ma dama bëggoon nga ñëw. Man ko waa. Mu ne ma yónnee. Man ko bàyyi ma ñëw sama bopp. Ci laa ñëwee kër gi, ñëpp xam ma Fatou rek ngay dégg. Depuis boobu mu ngi may jàppale.
Mu doon également ku baax lool ci yow, wax nga ko léegi, di la jàppale. Tey ji boo amee kàddu yoo koy dénk ak tamit loo koy ñaanal, lan lay doon?
Mu koy ñaanal rek, lii mu bébét nii, Yàlla eggali ko, Yàlla na ci am ndam, Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal ci àdduna. Lépp lu ko waaye yéene lu bon rek, Yàlla na këpp sa kaw, Yàlla na jëm kanam, fondation bi Yàlla na jëm kanam ci barke Seydina Mouhamed. Yéene bi mu am ci jàppale ma, ma dem faju Europe, Yàlla na ko Yàlla mottali. Képp kuy soppeem te bëgg ko rek, na nga ko fekk ci lii mu mébét pour jàppale ma, ma faju, mën a jug doxaat, delluwaat sama jàng. Képp ku ko bëgg rek, maa ngi lay woo ñëpp, képp koo xam ne la sopp nga Fatou Guewel, nga ñëw wuy ci ko ci lii mu mébét, désir bi mu am pour jàppale ma, ma dem Europe faju ji, doxaat, delluwaat ni ma meloon.
Fatou Guewel mii nag, 20 at maa ngi dëkk ak moom fii Cité Khadim, moo ma fi fekk. Waaye bu ma amul dépasse, dana ma jox dépasse. Bu jógee màkk, dana ma tegleel ay mbubu, tegleel ma ay kol. Bu ceeb bi soldat ñëwee, ay saaku ceeb lay dugal sama kër, muy moom di jëkkëram di bodi di ñoom maam xuja. Maa ngi koy ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram, Yàlla fal ko cat, lu mu song Yàlla na ko daan.
Alors at bu jot Fatou Guewel nii lay def ak yéen?
At bu jot, même bu ko deful nii, dina woo këram jox ma sama enveloppe, barke sëñ Touba. Waaw, at mu jot Touba, màggalu Touba, sama reeru Touba daf may fekk fu ma ne rek ñu féef ma ko. Jërëjëf doom.
D'accord, ginnaaw loolu, des fois nga gis tamit yenn artistes yu bëri ñu mel ni moom am nañ doole, waaye duñ def social bi nga xamante ni moom.
Artiste bu mel ne Fatou Guewel jafe naa am ci Sénégal. Artistes yi dañ la dul sax xool xool ba di la recevoir. Moom nag këram gi takku fi xaj, boo ñëwee di ko jël mu yéeg, mu toog waxtaan ak yow, luy sa problème nga wax ko mu faj ko. Melul benn artiste Sénégal. Fatou Guewel moom sama baat ca kaw. Man maay maire Diagne Cité Khadim, moo ma tuddee maire Diagne.
Mais sa bokk ci fondation bi nu mu demee? Ku bëgg bokk ci fondation bi, ñi nga xamante ni peut-être bu ñu leen seetaanee dinañ ci bëgg bokk.
Ku ci bëgg a bokk, boo ñëwee daal di gis asu wañ male wala nga gis bodi, joxe sa 2000 ñu adhéré la. Loolu mooy si ñu dugg.
Man maay létt seen waa kër, maa leen létt événement ba événement, maa leen di létt. May létt Fatou, xale bu ndaw laa. May létt Fatou, xale laa woon. Fatou sama doom feebar, xelam dem. Fatou jël sama doom entré ko hôpital, fay lal bi, fay weer bi yëpp ba mu jeex. Sama doom baa ngi ne kër ga tane ba bëgg a dee. Sama doom bu góor moom rek laa am si doom, benn doom bu góor rek laa am. Faatoo ko faj ba mu wér. Mënoon na kii léttkat kese la di ma seetaan ci kër gi, waaye sama doom daf xelam daa dem, mu faj ko ba mu wér. Te teewul xaalis li muy def sax looloo gën a ndaw. Fatou ay yërëm lay jël di ma ko may, di ma may xaalis bu bëri. Waaw, sama doom baa ngi ne kër ga. Waaw, macha Allah.
Yaa ngi koy ñaanal Yàlla.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla Fatou, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla lu mu bëgg si àdduna Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla bàyyil ñu ko fii ci suñu kanam. Waaw, ku ko xaar Yàlla na xaar di doomam bi bëdi mu ngi nii moo ñëw moom it jël gën maa bëgg yaayam. Bëdi man rek la bëgg, bëggul ku ma jooyloo, bëggul ku ma wax lu ma naqari, lu ma naqari moom bëggul koo gis ci kër gi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu baax lañu, kër gi ñoom ñëpp a baax.
Xanaa Fatou Guewel baax, depuis 91 dañu xamante, mais mu nekk gor su gore nag. Ñun ñuy première fans club am, ma nekk présidente fans club am bu Yaraax. Mu nekk ku baax, ku mën a jàppale ay doomu aadama te bëggul ku mu defalit nga di ko wax. Man su fekkoon toon ne sax dama nekk nit koo xam ne damay topp ci ginnaaw nit guddeeg bëccëg, kon xëy na mën naa ne dépassé naa fii, mais man am naa kersa sax ñëw di ko wax sama soxla, ndax moom xam na li ko war ci nitam. 91 ba tey la ñu xamante. Première clipam Yaraax la ko tourné, Parc Hann. Première clipam, fu mu mës a tourné clip rek, man maay dem ànd ak moom ak Ami Sogg ak Zeyna, ñun ñooy togg añi, defar ko ba mu baax. Muy nit ku baax nag, nit ku gore, di ma defal lu baax, di ko defal samay nit, bëgg ma, bëgg samay àndandoo yi nekk Yaraax, nekk sama nitu bopp daal. Waaw, di def social, maa ngi koy ñaanal, ndax social bi mu def, doomam moo toll ca France, woo ma téléphone suba teel sama kër, ma taan jeene ba demal kër ga nga fekkee la fa xew, sama yaay ne na nga wuy si ko. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Aha, waaw, kontaan naa ci trop, parce que wax dëgg Yàlla, xam ne maa ko jur. Bi ma ñëwee, man la njëkk a jugi jox ma sama enveloppe. Noreyni Solidarité bi tamit presque sama loxo la nekk. Man maay woon nit ñi ni leen jàpp leen, parce que xam naa ko, maa ko jur. Bi mu nekkee xale bu tuuti, xamul dara, la commencé def lu baax. Man mii di bàjjanam, mageewu ma ko lu bari, da daan ñëw ay tay baas ba mu rafet di ma ko jox, te booba melagul nii. Xam nga kon loolu ci moom la nekk, loolu dafa nekk si deretam. Moo tax man leen jàpp leen tey bàyyi, xale bu baax la, téye fii baayam muy sama mag. Ñoom bari lewuñ ma, benn bàjjan lañ am muy man. Mais tubaarkàlla, macha Allah, dinaa toog 5 ans du ma génn, noonu la ma Yàlla bindee. Mais fi ma toog, sama teraanga yëpp fa la koy indi.
Ngay bàjjanam, bàjjanay baay, wax nga ko léegi. Soo amee tey ji loo koy conseillé, loo koy dolli, lan lay doon?
Ah.
Soo amee tey ji loo koy conseillé wala loo koy dolli, lan lay ani, lan lay doon?
Xanaa mu doolee góorgóorlu rek, fi mu tànk teg tànk mu yokk ko rek, mu gën a góorgóorlu rek, parce que am na ay moromam yu fi nekk ëppale ko fuuf, te li muy def duñ ko def. Kon boog ñun dañ koy gën a encouragé rek, parce que kenn defagul lu baax ba réccu ko. Kon na góorgóorlu rek ci lu baax, fi mu teg tànkam daal foofu la. Kontaan naa ci moom, maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla dooleel ko, yokk ay xéewalam, bàyyi ko ak borom këram bu baax bi ak njabootam yi, doomam itam, macha Allah, sama sët yu baax lañu, génnewuñ seen yaay ci dara lu baax.